Nekk ay ndam la ci am.
Père Ba, amateur yi kontaan nañ ci yéen ndax booy xool actuellement 10 000 personnes ñoo ngi en ligne di leen seetaan.
Waaw. 10 000 personnes.
Waaw.
Ah, loolu nag su mënee am, njàmbaaru Lutte TV la. Xoolul bëre simple, xoolul bëre dóor, xoolul MMA, xoolul diaspora.
Non, non. Non, bëre Lutte TV sax lu am bëre simple moo ko may.
Waaw, kon jeex na.
Fu ne lañ doon topp pour bëre simple bi.
Waaw.
Di wax ni 10 000 personnes yooyu, yéen ñëpp ñu ngi leen di wax ngeen abonné ci Lutte TV te bës cloche de
Jël na jëlaat rëpp na. Mbaye Tine la.
Daanu na.
Mbaye Tine ak Modou waxal tam.
Mbaye Tine.
Mbaye Tine bu école de Mor Fadam.
Mu def quatre
Mbaye Tine ak Modou sax daa mel ni Mbaye Tine moo def quatre appuis de.
Waaw, c'est vrai.
Waaw.
Waaw, Brosse seenu tànk muy dugg si.
Boros daa mel ni Grand Mbagnick la àndaloon magam.
Ah, Grand Mbagnick la andi.
Waaw, Grand Mbagnick ordinateur moo ko génnee. Ñaari mbër yaa nga ca seeni bari.
Wala won leen ñu seeni Bargny. Ana seeni Bargny ak Petit Lo?
Ñu ngi noonu. Xam nga bu àndoon, nee naa bu àndoon ménageur bi sax dina mën di def deux deux, mais il paraît
Bañ na, ma koy téye, ma ngay bañ.
Lii du làmb ju ndaw.
Seeni Bargny moo leen woon ginnaaw. Seeni Bargny Paul ndeysaan.
Wala ngay yëngal.
Paul ndeysaan, ñu ngi koy ziare waat bu baax.
Nañ ñu dimbali nag ci lambi Kaolack ji.
Waaw.
Kaolack 18 heures day tàng jër.
Loolu moom.
Kaolack seen premier combat ñu ngi ko doon ciblé 20 heures wala 21 heures.
Kan moo tëgg Kaolack?
Non, mënuñu tëgg Kaolack parce que heure bi baaxul foofu noonu.
Instant kenn mënu fa tëgg.
Kaolack yow xam nga ni 18 heures day tàng jër.
Tàng jër, waaw, vraiment.
Seeni lamb da doon def ba 1 heure du matin.
Te du am benn problème.
Amul problème, nañ ñu ci dimbali loolu, nañ ko waxtaane.
Daana am sécurité aussi.
Waaw, xam nga dëkk bu mu nekk, atmosphère am da nga war a ànd ak moom.
Waaw.
Tey Kaolack ku fa sëgg lu passé 20 heures, sa yaram bu ko fekk.
Waaw. Sa yaram du ko fekkee.
Amateur yi Kaolack.
Ndeysaan mboti wala lan, ñaari mbër yaa nga ci taxawal na ko daa sori. Daan nañ ko. Papa Ngane sox sox la daan na Boylo bu caaro Boru Ismaïla Sène borom njëbel boru El Hadj Ndour ba daan na ndeysaan boru Tamsir Gueye maire de Dia.
Waaw.
Papa Ngane sox sox.
Waaw, ana El Hadj Ndiaye borom dia boobu gëj naa ko dégg.
El Hadj Ndiaye, waaw, gëj naa ko dégg moom tam dafa ma bàyyi ayca.
Loolu naa ko dégg ci waykat yi.
Ndeysaan seeni sebet ñu naan ko seeni Bargny.
Waaw, xam nga seeni compétition lay jaay pour Petit Lo, parce que sëggloo na ko ba Petit Lo mënatu la sëgg si.
Waaw. Waaw.
Mu koy woo ci sëgg bi.
Koy woo ci sëgg bi.
Kon moom toujours bi nga koy wan ni ko mi ngi compétition boo xamante ni heure bu xawee lool moom Petit Lo, seeni dina ko bët.
Da koy Da koy bëgg a sonal.
Kon nag na sóor loolu moom Petit Lo.
Ndeysaan. Papa Ngane.
Ah, gisoo ko, jàppante nañu de.
Ndeysaan, jël na ko, jël na ko mboti.
Bañ na ko.
Jël ko braqué, seeni bañ Seeni moo ñu woon ginnaaw.
Bañ na, seeni bañ na. Seeni dafa bëgg a yóbbu combat bi à l'usure.
Am na combat o daan na ko.
Kan la ñu daan ko?
Biram Bisin Sène daa mel ni moo doon bëre sànq. Moom laa ko joxoon alliance Diène Lamine boobu, xam nga ne combat boobu dañu ko waroon amaale.
Ñu ngi noonu.
Waaw, wala mu def
Dañoo mel ni dañoo jaax.
Waaw, wala Papa Ndiaye andi ñaari combat yi.
Dañoo mel ni dañoo jaax.
Dañoo jaax wala ñu daanu ci ginnaaw saako yi rek.
Wala ñu daanu ci ginnaaw saaku yi.
Biram Bisin Sène moo ñu woon ginnaaw.
Dafa mel nag ni drapeau bi ki ñu ko tuddee ñëw na.
Waaw, ki ko tuddee.
Kooku docteur Macoumba Diouf la suma juumul.
Dikor Faye la, Dikor Faye la.
Docteur Macoumba Diouf.
Yàlla sinik.
Kan mooy Dictor Faye?
Yàlla si mooy
Mu ngi nii di dugg si.
Dictor Faye mooy kan?
Moo dugg si nii. Mooy yàlla sinik.
Yàlla.
Lu yàlla si
Yàlla sinik mooy borom siin rek. Ci séeréer, waaw, yàlla sinik mooy borom siin. Xam nga ordinateur la gars yi di tooñee mooy yàlla sinik. Waaye Dikor Faye mooy yàlla sinik.
Ndeysaan.
Boo ko xoolee nag da ngay gis, day mel da ngay gis Senghor ci moom.
Moom lan lay liggéey moom Dictor Faye?
Moom mooy secrétaire général MEES.
Luy MEES?
Nekkoon mouvement des élèves étudiants socialistes, loolu nag yàgg na.
Ah, loolu yàgg na.
Waaye actuellement aussi muy liggéey si wàllu li nga xam ne moom wàllu forage.
Te fii du fii day contesté si.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ah, du fii waay.
Fii la.
Ñaari mbër yaa nga ca. Ay ca Seydi Bargny, Seydi Bargny. Petit Lo taxawal na ko mu moy.
Ñorul, ñorul.
Daa sori. Ndeysaan, combat bi du mën a yomb. Di ko fay la mbay ak di wéy noonu Seydi Zane Pauline. Eh, combat bi du yomb de.
Ah, Seni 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 ba Seni daan na ko. La ilaha illallah. Waxoon naa la ko sànq, nee naa la daf ko bëgg a riine ba mu jeex.
Ndeysaan.
Ko bëre ko.
Loolu la.
Jël bëre daan na ko Seny Bargny.
Non, non, bëru compétition la.
Daa jàng bëre.